Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ñëpp yi di leen ziar yi ñëpp bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne ñëwoon ci seen vidéo yi nga xam ne moo leen jox waxtu julli yi semaine di heure de prière du 24 au 30 avril 2020. Waaw, fajar gi ñu ngi koy julli, ñu ngi noddu salaatu xayru minan nawm 5 heures 34. Waaw, suba bi mi ngi nekk 5 heures 49, tisbaar mi ngi nekk 14 heures 15, takkusaan mi ngi nekk 17 heures pile, timis mi ngi nekk 19 heures 33, geewe mi ngi nekk 20 heures 33. Yal na Yàlla nangu suñu jaamu, Yàlla nangu mboolem jullit yëpp. Yal na fi Yàlla jëlee feebar bii di Covid 19, Yàlla tegg ko fekk jàmm ak salaam. Te tamit di ñaan tamit suñu nguur yi ak suñu sëriñ seeg suñu imaam yi, ñu jéem a xool ni ñu ubbilee suñu jumaa yi, ñu jéem a julli, parce que soxla nañ ko trop. Waaw, dëkk bi moom soxla na ay ñaan ak yaay ak jaamu Yàlla suñu borom, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.